Rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati al abdani wa shifaiha wa nuuri al absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi bi tawfiqillahi imaamil ilahi, nu gëm ko wallahi. Alhamdulillahi rabbil alamina, sa gëm noo gëm ki Yàlla yebal jamaana. Mbokk yu tedda yi, man seen mbokk, seen xarit Seydina Issa Samb, maa leen di nuyu, di ñaan Yàlla suñu boroom kàddu yi fekk leen ci jàmm ju bari. Li waral ma di ko yëkkati mooy ay kàddu yu rafetul yu ma tàmbalee gis aw nit di ko yëkki jëme ko ci communauté bu Pacifique, communauté boo xam ni mësuñoo dañ di doon exemplaire ci mbaax ak yiw, muy communauté ahlullahi gi nga xam ni waykat bu tedd ba di Muusaa Ka mu ngi doon woo àddina ci lenn ci ay xasidaam ci ñu roy ci communauté boobu, di wax naan nan saxoo di laay laay mel ni gaay yi bàyyi laay, ñoo ka ñàkk caay caay, ñoo sagal limaamu, duñu dox di songoo, duñu dox di tongoo, duñ mbiccoo ka mbàlloo, ñee ka gëm limaamu. Mbooloo mu tedd moomu di communauté ahlullah mooy mbooloo mi nga xam ni aw nit dañoo tàmbale yëkki lu ñaaw ci ay tuuma jëme ko ci ñoom, di melal li gën a précieux ci lu mbooloo moomu am ci li gën a ñaaw ci ay melokaan. Ñun nag duñu woote jam jamais jëme ci fitna, ndax lu dul jàmm dañu ko xamul. Waaye mel na ni mbir yi day bëgg a ëpp, te lu ëpp nag dina tuuru. Yéenewuma ci kàddu yi may yëkkati noppiloo gaa yooyu, te samay kàddu sax ñoom dañu ko taxul a jóg, ndax mérito wuñu ko. Man duma jël lu riche ba mel ni or di ko tas ci ñu xamul valeur am ba mel ni xar. Sa aktumu ilmi an dawil jahli taaqati wala ansuru durra nafisa ala alganam, fa in yassara allahu alkarimu bi fadlihi wa saadaftu ahlan lil ulumi wa lil xikam basastu mufiidan wastafattu widaadahum, wa illa fa maxzunun ladayya wa muktatam. Fa man manaxa aljuhaala ilman adaacahu wa man manaca almustawjibina faqad zalam. Dëgg la, critique lu jaadu la, waaye nag am nay condition. Ida wajaba naqdu fala yakunu albaacisu ilayhi alxiqdu, bal yakunu muwajjahan ila al aaraai bittamxiis la ila alrijaali bittanqiis. Sàkkuwuma ci leeral gi may def convaincre qui que ce soit pour mu gëm quoi que ce soit, ndax man moom ci mbiru gëm dama ciy adopté gis-gisu al imam Abu Hamid al Ghazali bi nga xam ne day wax ci téereem bi mu tuddee Naqdul Kalaam wa Tamjiidu Nuuril Ilahi, wax ni: man zanna anna madraka al imaani al kalaam wal adillatu al mujarrada wa taqsimaatu al murattaba faqad abdaa xaqa al ibdaa, bal al imaanu nuurun yaqdifuhu llahu fi qulubi abidihi atiyatan wa hadiyatan min indihi. Imaam Gazali nee na képp ku yaakaar ni wala nga njortu ni ngëm ci lu logique lay jaare wala ci ay argument yu leer, nee na sa gis-gis sori na ak réalité bi am. Ngëm leer la goo xam ni suñu boroom mooy xool xol yi ka neex ci xoli jaamam mu sànni ka ca. Communauté bu Pacifique boobu di ahlullah yàgg nañu leen a provoqué te du ngeen gis ci ñoom benn réaction. Li ko waral mooy dafa am loo xam ni dafa bariwul njariñ, te nag dafa bokk ci ñeenti mbir yi nga xam ni al imaam Abu Hamid al Ghazali mi ma tudd doon naka moytuloo kenn ci ay taalibeem ci mujjug dundam, ne ko boo ko moytuwul sa xam-xam sa xas mu lay doon dina layoog yow yowmal xiyaam. Boole woon na ci ne ko allah tunaadira ahadan fi masalatin mastataata, na nga moytu lool di werante ak kum mën a doon ci mbir mum mën a doon ci mbiru diine, loo ko man nanga ko daw.
Ndax li ci ne ci ay danger bari na, te bu amee njariñ it, li ciy juddoo ci bàkkaar moo ëpp li mu contenir ci ay njariñ. Te nag ni ko mooy balluwaayu bépp jikko ju ñu ŋàññ, lu mel ni ngistal, lu mel ni kiñaan, lu mel ni rëy, lu mel ni mbañeel, lu mel ni noonoo, lu mel ni wanewu ak yudul ñoom. Nekkal dëgg la, bu fekkee ni masala dafa dox sa diggante ak nit wala sa diggante ak aw nit, te sa bëgg-bëgg nekk dëgg gi feeñ bañ a nëbbu, dina jaadu nga wax ci ak doomu aadama, débattre ci ak moom. Mais nag mu nekk day am ñaari condition. Condition bu njëkk bi mooy mu bañ a am différence entre dëgg gi feeñe ci sa làmmiñ wala mu feeñe ci làmmiñu ki ngay waxal. Ñaareelu condition bi mooy nga préféré mu nekk ci lu wéet ci biir nekk que mu nekk en public. Ginnaaw gi, communauté bu pacifique boobu, li waral seen ak tekkaaral du dara lu dul xam gi ñu xam ni dëgg doo dëgg goo gis ci àddina dina jaar ci ñetti étape, comme ni ko Schopenhauer, le philosophe allemand, di waxe. Neen dëgg goo gis, il faut au début ñu saboter ko pour un moment. Bu résister pendant très longtemps, il faut ñu attaquer ko ak beaucoup de violence. Bu résister, ci lay mujj doon lu évident. Te nag wooteb Seydina Limaamul Mahdi yu du nekk jamais exception ci règle boobu de. Te Yàlla am na lum attiré woon attention yonentam ba démb, xamaloon naka ni: wa kadalika ja'alna li kulli nabiyin aduwan shayatin al insi wal jinni yuuxi baaduhum ila baadin zuxrufa al qawli gururan walaw shaa rabbuka ma faaluhu fadarhum wa ma yafturuun. Yàlla ne woon na yonent bi démb: képp ku ma musay yabal mu dib yonent, boole naa ka ak ay noon yu koy xeex. Ay seytaane yi nit ak seytaane yi jinne lañuy doon yuy échanger ci seen biir ay parole de sabotage. Nekk waaye bu ma sooboon man Yàlla, loolu ñuy def duñu ko def. Kon bàyyi leen ak seeni sos. Te Seydina Limaamu musula dañ di doon ku ñu iñaane, musula dañ di doon ku ñuy xeex, waaye ab wooteem luy continuer di tas lay doon, mbooloom luy continuer di màgg lay doon, moo xam nit ñi bëgg nañ ko wala bañ nañ ko. Te nag moom dafa garantir loolu depuis ba aw nit ci ay dëkkandoowam tàmbalee dox di karambaaje ak colonialiste yi fi nekkoon. Ci la taxaw xamal leen ni taal bi, suñu borom mi leen bind, bind ma, bind colonialiste yooyu, moo ko taal, te taal bi dafa tàkk ba noppi. Ku weddi laajal gaaña doon iñaan di jéem a fay leen jiin taal. Seydina Limaam ne leen Yàllaa ko taal te tàkk na. Ñu boole kook tubaab ba naan Limaamul Mahdiyu mi leen di folli mooma sànki leen ko, ndax ngànnaayam bari na. Limaamu ne samay ngànnaay mooy ñaan Raxmaan mi yor ngànnaay, te sax Rasuulu ne ngànnaayal jullit ñaan ilaahana. Vidéo bi mujj ci vidéo yi ma seetaan, ki ciy wax, man ko dégg muy wax naan Seydina Limaamu dafa wax ni moom yonentab Yàlla la, et que moom mooy almahdiyul muntazar bi yonente bi digoon xeet wi. Te loolu ñu bari ñu dul moom prétendre nañ ko. Te nag mahdiyu du mbir moo xam ne dañ koy bàyyi ku mu neex nga di ko woote, ndax mahdiyu benn jëmm la. Te nag il faut ay critères yoo xam ni mooy tegtale ni kii kay woote mooy le vrai mahdi bu yonent bi waxoon. Te nag critères yooyu, pour ñu xam ko, il faut ñu sukkandiku ci Alxuraan ak sunna. Muy wax naan amul benn courant islamique buy wax ni al mahdiyul muntazar buy feeñ day feeñ ci jëmmu yonent bi, lu dul Laayeen yi. Di wax ni it amul benn courant islamique boo xam ni dafay wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam dina dellu si et que mooy doon way juru yonent Yàlla Isa. Teg ci ni Seydina Limaamul Mahdiyu dafa wax ni moom mooy yonent bi feeñoon démb ca Makk. Mu ne loolu mooy conviction Laayeen yi, te mu ne loolu mënul nekk conviction yeneen këru diine yi fi nekk ci biir Sénégal. Muy laajte naan bu fekkee ni loolu Seydina Limaamu di wax lu wér la, kon lan moo tere ñim fi nekk ndooloon ci ay kilifay diine ñu bàyyi woon li ñu nekk ñëw topp si ko? Teg ci ni Bu fekkoon ni nit ñi xam nañu li Laayeen yi gëm, kon moom du doon ku wéet ci xeex bi mu leen di xeex. Avancement bi nga xam ni moom laa remarqué ci démarche su gaa yooyu mooy tàmbali gi ñu tàmbali reconnaître ak a nangu ne Seydina Limaamu ci boppam moo wax ni Yàlla moo ko yónni. Avant dañ ko doon dax, avant dañu doon considérer Seydina Limaamu nit ku baax koo xam ni ay taalibeem ñoo xeer ci moom rek di ko wax loolu mu waxul. Waaye léegi tàmbali nañoo nangu ne moom ci boppam moo wax ni Yàlla moo ko yónni. Looloo waral it ñu tàmbali kaw manqué respect, waaye loolu du leen jural jàmm. Damay wax gaa yooyu ne leen li ngeen wax lu wér la. Seydina Limaamu ci boppam moo déclaré ci lu amul benn lënt lënt bi gën a tuuti, wax ni Yàlla moo ko yónni ci asaqalay ni nit ak jinne. Te loolu doomam di taawam Seydina Isa Ruhullahi confirmé na ko ci première xutba bi mu def ginnaaw bi mu julleewee baayam en 1909. Ci biir xutba boobu wax na ci moom Seydina Isa ni: "Inna abi kaana yaqul ana mursal." Sama baay daf daan wax ni man ku ñu yónni laa, wa ma'muurun bi tabliix, te ku ñu jox ndigal ci ma jotale laa, te joxuma leen lu dul li ma suñu Borom digal ma jox leen ko, te mooy ngeen jaamu Yàlla jaamu gu sell. Looloo waraloon Seydina Isa Ruhullahi bañoon ñu déplacé kooru waajuram Seydina Limaamu jëme ko Cambérène, ndax keroog bis bi mu wàccee ci gaaru Yaraax, après 3 jours bi baayam Seydina Limaamu génnee àddina, mu fekk fa Baay Malick Mbay mu di ko xaar. Bi Seydina Isa wàccee train bi, première question bi mu posé Baay Malick Mbay mooy: "An sama baay, mbaa kenn dencu ko?" Baay Malick Mbay ne ko kenn amul fitu def loolu te teewuloo. Seydina Isa ne ko lu nit ñi wax? Baay Malick Mbay ne ko wax nañu ne dañ koy yóbbu Cambérène bu fekkee ànd nga ci. Seydina Isa ne ko mukk ci àddina, yonent bu Yàlla yónni fi nga génnee àddina lañu lay denc, te sama baay Seydina Limaamu Yàlla moo ko yónni. Kàddu googu ngeen di dégg muy répété wu lu bari, di ajibu daa'iyallahi ya ma'shar al insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Wuyu leen wootekat bi nga xam ne Yàlla moo ko wooteloo, yéen mboolem nit yi ak jinne yi, man ndawal Yàlla laa ci yéen. Kàddu googu kàddug Seydina Limaamu la. Mu ngi ko jëkk yëkkati ci yoor yooru dimanche, di woon bis bi jëkk ci weeru baraxlu atum 1301 ci atum gàddaay, tombe woon ak 1883. Te moom Seydina Limaamu mi ko yëkki xam na danger bi am ci kàddu googu, moo tax mu moytuloo képp koo xam ni amoo ndigal ci nga yëkkati ko. Taxaw di woote ilallah, nit ak jinne la woolillah, naa aajiboo daa'iyallah, Yàlla ma yónni ci àddina, naa lii ma wax ku ko fi wax ren doo ko wax déwén, te sax suuf dina xar ni la dëriix nga réer mindee fi àddina. Foofu laay taxaw pour laaj gaa yooyu nga xam ni ginnaaw ñaari baat yu ñu tudd yu ne ne Alxuraan ak sunna. Dama leen di laaj ne leen bu nit feeñee wax ni Yàlla moo ma yónni, def déclaration boobu comme ni ko Seydina Limaamul Mahdi yu defee, nan ngeen di peser ay waxam bu ngeen sukkandikoo ci Alxuraan ak sunna pour mën a xam ndax wax na dëgg wala day sos? Am nay centaine ci ay prophètes yoo xam ne feeñoon nañ avant, mat nañ 313 wala 314 wala 315. Wa adduhum jaysun wa qiila daysun bi siini muhmalin wa qiila haysun. Yaakaar naa ni gëm ngeen leen ndax ay ndawal Yàlla lañ. Sama question mooy nan ngeen xamee ni effectivement ñooñu Yàlla moo leen yónni? Lan moo nekk seen preuve ci loolu? Bi Muhammad ibnu Abdillahi feeñee ca Màkka, taxaw wax ni Yàlla moo ma yónni, amoon na keneen ku feeñoon ci wetam taxaw ni moom it Yàlla moo ko yónni. Nan ngeen xamee ni Muhammad ibnu Abdillahi effectivement Yàlla ko yónni, ki ci des moom da doon sos rek? Nu ngeen ko xamee? Question yi ma posé, Alxuraan a koy tontu ci ay centaine ci ay verset. Yàlla wax na ci Alxuraan ni walaqad arsalna rusulana bil bayyinaat, man ñi ma yebal ci ay yonent dama leen di boole ak ay mu'jizaat yuy tegtale ni maa leen yebal.
Loolo waral bi Muhammad ibnu Abdillahi feeñee, tàmbalay jàng alxuraan gi Yàlla wàcce ci moom, waa Màkka def commentaire ba ñu def ci moom, wax ni adgaasu axlaamin bal iftaraahu bal huwa shaa'ir fal yatina bi ayatin kama ursila al awwaluun. Lii muy jàng du dara du adgaasu axlaam, c'est des choses yoo xam ne moo ko créé, moo ko sos. Moom poète la boo xam ne li muy def, c'est de la poésie. Li ñu bëgg mooy nañu indil ay xar baax comme ñi ko jiitu ci ay yonent niñ ko doon defee. Bi mu'jizaat yooyu feeñee ci moom, yéefari Màkka yi sax ci kéefar gi ñu nekk, bi ko mbir yi jaaxalee, suñu Borom dani ko: fa in kaddabuuka faqad kuzziba rusulun min qablika jaa'u bil bayyinaat. Ne ko bu ñu la weddee, weddi nañu ba tàyyi ay yonent lu la jiitu, te pourtant yonent yooyu yëpp àndoon nañ ak ay mu'jizaat yi prouvé ni maa leen yabal. Dama bëgg yéen ñi may déglu ngeen xam ni màndarga mi tegtale ni kii wax ni Yàlla moo ko yónni ku dëggu la ci li muy wax, du ñaar du ñett, benn màndarga la, te mooy al mu'jiza, xar baax ak kéemaan yu muy def ginnaaw bi mu waxee ni Yàlla moo ko yónni. Cheikh Ahmadou Bamba wax na ci Tazawudu Sigaar ni amma ala sidqihimu dalilu, kanta liy tegtale ni ñu dëggu leen ci wax ji ñu wax ni Yàlla moo leen yónni, ñoom yonent yooyu, fa mu'jizatun anzala al jalilu, ay mu'jizaat lay doon yoo xam ne Yàlla mu màgg mi moo koy wàcc ci ñoom. Loolu la boroom xam-xam bu maandu bi di al imaam Muhammadu Saxiir Gay al Yëmbali di leeral ci wax jam wax ni ku Yàlla yónni boole ka kéemaan ya yey daaral yónneen ga ca mboolem gox ya, mooy mu'jizaat ya muy lëkkool fa Yàlla, mooy tax ñu gëm la muy solo ca Yàlla. Kanta feeñu ku mu'jiza ci koo xam ni day wax ni Yàlla moo ko yónnee te day sos, moom lu impossible la, amul ñaari boroom xam-xam yu ciy werante. Cheikhul Islam Ibnu Taymiya wax na ci fataawaam yi ne yamtaniu, lii manul ne. Ñu ne lan? Mu ne an takuna al mu'jizatu ala yadi mudda'i risalati wa huwa kaadib. Kuy wax ni Yàlla moo ko yónni te day sos di def mu'jiza, mumtania, manul ne. Loolu mustaxil la, lu impossible la ci mbooleem boroom xam-xam tawxid yépp. La moo tax mu nekk lu impossible? Parce que Yàlla du fen, Yàlla du wax lu dul dëgg. Te mu'jiza boo xam ne ki koy def day sosal Yàlla, li muy tekki mooy suñu boroom dafa wax lu amul. Lan moo tax? Parce que mu'jiza day taxaw taxawaayu kàddug Yàlla guy wax ne jaam bii wax ni maa ko yónni te def mu'jiza yi, ku dëggu la ci lépp lu mu wax. Loolu waral Cheikh Ahmadou Bamba wax ci Mawaahibul Quddus ni law annahum lam yasduqu, yonent yooyu nga xam ne feeñ nañu wax ni Yàlla moo leen yónni ba pare def ay mu'jizaat, bu fekkoon ni wax ji ñu wax ni Yàlla moo leen yónni amul, la lazima fi xabari rahmaani maynun ulima, maynun yaani kadib. Mu ne kon suñu boroom moo wax lu dul dëgg. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li annahu bi mu'jizatin saddaqa, parce que moo leen dëggal ci ay mu'jizaat yoo xam ni nazilatin makaana abdi sadaqa, day taxaw taxawaayu sama jaam bii def mu'jizaat yi te wax ni maa ko yónni, lu mu wax dëgg la. Fi kulli ma anni ilaykum axbara minni bila taqawulin wala ftira, lépp lu mu wax ni maa ko wax lu am la, sosul dara ci li muy def. Donc képp koo xam ni wax na ni Yàlla moo ko yónni te li mu wax du dëgg, day sos, mënul ñàkk suñu boroom toroxal ka fii nag ci àddina balaa alaxira. Ki nga xam ni moom la ñuy woowee imaamul mufassirin di Muhammad ibnu Jarir Tabari, bi muy firi wax ji Yàlla wax ci alxuraan ni law taqawwala alayna baad al aqawil, mu ne yonente bi Muhammad ibnu Abdillahi bu ma sosaloon lenn rek lu tuuti ci ay wax ne maa ko wax te waxuma ko, la axadna minhu bil yamin, dinaa téye cim ndijooram, summa la qataana minhu lwatin, dinaa dog buumi xolam, fama minkum min ahadin anhu xaajizin, te amul kenn ci yéen ko mën a dox sama digganteeg ma def loolu. Bi ka imaamul mufassirin Muhammad ibnu Jarir Tabari di firi, dafa ni aaya bi li muy tekki mooy la ahnaahu, bu ko defoon dinaa ko toroxal. Wa yaani bi dalika yuaajiluhu bil uqubati wala yuaxiruhu. Mu ne talool li muy tekki mooy suñu boroom fii lay tàmbalee ak mbugalam, du ko yeexe ba yowmal xiyam.
Saydu Qutbu ci fii Dilaalil Quran def benn commentaire bu am solo ci aaya boobu, wax ni hadihi l aaya tuumi'u ila jiddiyati hada al amri alladi la yaxtamilu tasaamuxan wala mujamalatan li ahadin kainan man kaan walaw kaana Muhammadun al karim inda Allahi al athiru al habib. Mu ne aaya bi day junja bu leer ni mbir mi mbir mu sérieux la, mbir mu sérieux la de telle sorte que suñu boroom du ci toléré dara ak kum mën a doon nag, donte Muhammad mi nga xam ne moo gën a tedd ci ay jaamam moo ko defoon, mu jëflante ak moom ci nu mu gën a gaawe. Teg ci ne faddiaa nubuwati huwa al amru alladi la tasaamuxa fiihi wala hawaadata wala liin. Boo bëggee xam mbir moo xam ne suñu boroom du ci négocier, du ci baale, bu lewete lewetam googu jëmewu ko ci ku koy def, mooy iddiaa nubuwa, kuy wax ni Yàlla lu yónni te yónniwu la. Ibnu Ashur boroom at Tahrir wa Tanwir wax ni hadihi al ayatu dalilun ala anna Allaha taala la yubqi ahadan yaddaci annahu awxa ilayhi kalaaman yuballighuhu ila nnaas wa annahu yuajjilu bi halaakihi. Mu ne aaya bi day tegtale tegtal bu leer ne suñu boroom du fi bàyyi kenn kuy wax ni dala déey ay kàddu yoo xam ne danga koy jotal nit ñi. Képp ku def lu mel noonu te suñu boroom joxu la ci ndigal, fii la lay alakee nu mu gën a gaawe nag. Mu teg ci ne amma man yaddaci nubuwata duna iddiaai qawlin aw waxyin uxiya ilayhi fa inna Allaha yuhlikuhu baada xiin. Mu ne koo xam ne nag da nga wax ne rek Yàlla la yónni, mais waxoo ni dalay wax yu di la déy ay kàddu yu mel ne Alxuraan yooyu wax nit ñi, suñu boroom it dalay alak, mais après un moment dina la may tuuti temps. Kama kaana fi amril Aswadil Ansi wa Musaylimatal Kaddaab wa kaana ihlaakuhuma baada mudda, comme nim ko defee woon ci al Aswadul Ansi ak Musaylimatal Kaddaab. Mu ne ñoom ñaar ñëpp alak na leen waaye ginnaaw ab jamono. Loolu la boroom xam-xam bu ragal Yàlla bi nas ci ay bayit, wax ni aajiboo daa Yàlla du wax joo xam ni mbindeef mu jóg wax ko ku dul koo xam ni Yàllaa ko wax loo, ndaxte wax ka waat la. Bu leen werante waat wu jëm ca Yàlla. Ginnaaw Rasuulu déggu leen koo xam ni taxaw na wax ni Yàlla moo ma yónni ku dul Limaamul Mahdiyul Muntadaru. Yàlla di gëmloo ku ko sobbul xataru. Ñii naa jinnee ka jàpp, waaye muñ leen fekk 3 at dootu fi sax naa wuyu leen. Baatam di gën di sax, waxam jay yokku, te bés bu Yàlla sàkk nit ña yokku. Bu fekkee mujiza mooy nattukaay bi nga xam ne ci la ñuy nattoo dëggu kiy wax ni Yàlla moo ko yónni, bu ñu sukkandikoo ci Alxuraan ak sunna, bu Seydina Limaamul Mahdi yu déclaré ni Yàlla moo ma yónni, feeñal lu kenn mënula lim ci ay mujizaat yu dul jeex, bu ko taalibeb Laayeen bi gëmee ci li mu wax, lan mooy wéeruwaayu taalibeb Laayeen boobu ci gëm gi mu ko gëm lu dul Alxuraan ak sunna? Lan lu dul Alxuraan ak sunna? Ajiboo daa Yàlla mooy baat ba bàyyi laay woote, moom la yonneen woowe woon waa Màkka ak waa ahlu Shaam, dal di leen jox baatu tawxiid, baatu ixlaas. Loolu mooy baatu laa ilaha illa Allahu, gëm xayrul anaam. Yàlla daal koy jox ngëneelam, boole kaak ay mujizaat, mooy la ñuy xàmmee ndawal bur Yàlla mi rabbul anaam. Seydina Limaamu daana ëf nit kooka dib néew, saa yu soobee Maam Libaas yiir ka kaalaam, waaja jóg naan maa nga woon yowmal xiyaam. Mus na randal géej ba tey géej weesuwul rëddëm wa, mooy seydi haazal jinsi, yow kay lañu doon xaar yaa imaam. Mooy ba géej feesee ba feesal néegi waa kër Maam Libaas, bam feree bàyyi laa ya jóg ànd ak ña gëm Seydina Limaam, dem tefes rëddëw rëddëm naa géej gi dootul jàlla fii, yéena dul xam waaye géej gi xam na may kan fil anaam. Daana def kéemaan di wax loo waaju jàngul, sol ka muy jàng Qur'aan mbaa di wax xam-xam ne aalim ji alam. Mus na dekkal waaju dee, laajal ña teewoon kër bu góor gu ñu naan bay silla faatoo, ñépp a toog tey xaar Limaam. Maam Libaas ñëw daal di woo mbay mu kanaa yaa Babacar um bi iznillahi rabbil arshi mi rabbul anaam. Babacar jóg naa ko yaay seydil bashar, yaay mahdiyul muntadar, man maa ko xam ndax maa nga woon yowmal xiyaam. Donte def kéemaan dinay tax nit di gëm, kon ñépp gëm Maam Limaamullahi ngir moom daana wax laaj leen karaam. Boo ñëwee ngir laaj si bàyyi laay wax la mbooleem say xalaat.
Yoo naroon laaj ak yeneen yoo doon xalaat duunal kalaam, jéema lim xar baaxi njiin mook duusi géej ñoo bokkayam, doy na ciy wax géej ga neexoon ngir di jooy Seydina Limaam. Yéen mbokk yi, ñun dañoo gëm Seydina Limaamu, te ci gëm googu lañuy sax, te ci lañuy dee bu soobee Yàlla suñu Boroom. Te képp ku ñu laaj fan lañu ko wéer, suñu réponse du nekk lu dul bayitu Imam Busayri ba: qad ra'ayna ayatihi fahtadayna wa ida alxaqu jaa zaala almiraau. Dañoo gis tegtal yu leer yuy wane ni Yàlla moo ko yónni, ñu nangu ko, te dëgg bu feeñee nag caaxaan day andu. Lii mooy baasu sunu pas-pas. Kanta lu dul lii ci ay critères yoo xam ne accompagné na Seydina Limaamu, du dara lu dul lu ñuy wettalikoo rek. Bu ñu gisul woon dara ci critères yooyu, du tax ñu weddi ka, parce que fen lu impossible la ci ku mel ni moom, te Yàlla it du fen. Bokk na ci critères yooyu juddi gu mu juddu ci nisfu Shaabaan. Abdul Wahab Shaarani, nit Yàlla bu màgg la, moo waxoon ne al imaamul Mahdi yu ci nisfu Shaabaan lay juddu, ci la Seydina Limaamu juddu. Bokk na ci critères yooyu biddéew bu ànd akub laar, muy cat bu gudd boo xam ni Muhammad Ibnu Rasul al Barzanji wax na ci al ishaa li ashraati saa ne bokk na ci màndarga yi gën a mag yi tegtale ni Mahdi yoo ngi bëgg feeñ. A Cheikhu Maxtaar Loo di boroom xam-xam bu maandu bi wax ni Seydina Limaamu bu biddéew boobu sowee ci la woote, te biddéew bi bi mu feeñee def na lu jege at ci kaw asamaan, ku jege di ko gis, ku sori di ko gis, mu ne gumba rek ci ñu fekke jamono jooju mooy werante ni gis na ko. Mu ne bis bi mu sowee la Seydina Limaamu woote. Bokk na ci màndarga yooyu woote gi mu woote ci début 14e siècle, comme ni ko al imaamu Suyuti waxee ci al kashfu fi mujawazati hadihi al ummati al alf, wax ni yuxtamalu ixtimalan qawiyan ne al imaamul Mahdi ci début 14e siècle ci lay woote, ci lay feeñ. Seydina Limaam woote ci 1301. Bokk na ci critères yooyu feeñ gi mu feeñ ci sawu bi gën a sori, ci tefesu géej gi, comme ni ko al imaamul Qurtubi waxee ci téeréem bi mu tuddee at tazkira. Al imaamu Suyuti it wax ka ci ad durul manzum ne ahlul kashfi yëpp, ñi Yàlla di defal dévoilement, di dindi kiiraay yi ci seen diggante ak réalité yi mu dëxañ ci monde kump, ñoom ñëpp d'accord nañu ne al imaamul Mahdi ci sowu ba gën a sori ca lay feeñ. Ak yu dul yi ci ay critères yoo xam ne, comme li ma wax, dañu koy wettalikoo képp. Dégg naa kenn ci ñooñu muy répété lu bari ne dina am ay dajjaalin, ay fenkat yu bari yoo xam ne dinañ feeñ ci mujjug jamono, ku ci nekk ci ñoom di woote ni Yàlla moo ko yónni. Ma koy xamal ni li nga wax lu wér la, te nag boo bëggee xam dajjaaluun yooyu di fenkat yooyu, lan mooy fi ngay jaar ba xam leen, ba ràññee leen, lu yomb la. Mooy suñu Boroom du soutenir kenn ci ñoom ci mu'jiza bi gën a tuuti, parce que Yàlla du wax lu dul dëgg, te feeñu mu'jiza ci kuy wax ni Yàlla ko yónni te Yàlla yónniwu ko, lu impossible la. Quant à association bi nga xam ni dégg naa kenn ci ñoom muy wax ni Laayeen yi dañ koy associé entre risaala gi ak mahdawiya gi, loolu tuuma gu rëy la gu mu tuumaal ahlullahi ci loo xam ne defuñu ko. Seydina Limaamul Mahdiyu mi Yàlla yónni ci boppam moom moo wax ni mooy almahdiyul muntazar. Kanta bu fekkee da nga jàpp ne nag al imaamul Mahdiyu du doon yonent bu Yàlla di yabal, dama la bëgg a laaj naka ngay jëflante ak xadiisu yonent bi nga xam ni Abu Daawuda génne na ko ci sunanam, Ibnul Qayyim wax ci Almanaarul Munif ne xadis bu wér la, Ibnu Taymi wax ci Minhaaju Sunnati Nabawiya ni xadis bu wér la, Abdullah Ibnu Mas'ud wax ni maa dégg Rasulullahi mu wax ni law lam yabqa min addunya illa yawmun la tawwala Allahu dhalika al yawma xatta yab'atha fihi rajulan minni aw min ahli bayti yuwaati'u ismuhu ismi wasmu abihi isma abi yamla'u al arda qistan wa adlan kama muli'at zulman wa jawran. Yonent bi wax ne bu fekkoon ni àddina dem na ba desul lu dul benn fan, kon suñu Boroom dina téye jant bi, fan boobu du jeex ba Yàlla yabal, ba Yàlla yabal, ba Yàlla yabal, xatta yabaasa góor goo xam ni ci sama waa kër lay bokk, turam day dëppook sama bos, turu baayam day dëppook sama bosu baay, mu feesal suuf ak njub akuk maandute comme ni ñu feesalee woon suuf ak tooñ akuk dëngte. Mais bu Yàlla yabalee doomu aadama Comme ni ko yonent bi waxee, lan ngeen bëgg ci kooku Yàlla yebal bu ñëwee mu wax ko lu dul Yàlla moo ko yónni? Suñu réaction kay par rapport ak moom dafa war a doon ñu ne ko ku Yàlla yónni boole ka kéemaan yi. So in kunta jita bi ayatin fa ati biha in kunta min as-sadiqin. Man damay laaj koo xam ni danga weddi Seydina Limaamu, naka ngay gëmee ku dul moom ci ñi Yàlla yónni? Su may xalaat ci contradiction boobu ci xalaatu gaa yu mel noonu, duma am lu dul envie waaye wayantu bayiti jeune poète ba muy wax naan da ngeen xamul li bàyyi lay def ci kéemaan, amil i'raadu sunnatukum ba booba. Bu ngeen fi nangoo Musaa ndax xar na géej ga labal noonam ba géej ga demaat palaas ba, lu tee ngeen gëm ki randal géej ba tey géej demaatul fay palaasam ngir rëddëm ba? Bu ngeen fi nangoo Isaa ngir mu'jizaatam ya muy woowee ña dee ñuy dégg baat ba, lu tee ngeen gëm ki daa ëf nit mu dib néew di dekkal waaju dee mbaa fekk dogal ba? Kanta bu fekkee dangaa jàppandi nag yonent ak Seydina Limaamul Mahdiyu day contredire wax ji alxuraan wax ni, wala wax ji ka Yàlla bi Yàlla melal yonent bi ne mooy xaatamu nabiyin, wala wax ji yonent bi wax ni laa nabiya baadi, yonent du ñëwaat ci sama ginnaaw, dama bëgg nga dal te déglu boroom xam-xamu sunni bu màgga bi di Muhammad ibnu Rasul al Barzanji ci waxam ji muy wax ci al Ishaa li ashrati saa page 246, wax ni amma xadiisa laa waxya baadi fa baatilun laa asla la. Xadiisu wax yu du wàccuwaat ci sama ginnaaw moom ay caaxaan la, amul cosaan ci diine, yonente bi musu ko wax. Mu ne naam warada laa nabiya baadi. Effectivement, bu fekkee ni yonent du ñëwaat ci sama ginnaaw moom yonent bi wax na ko. Mu ne wa maanaahu inda al ulama, te li muy tekki ci boroom xam-xam yépp, annahu laa yaxdusu baadahu nabiyun bi shar'in yansaxu shar'ahu, mooy amul benn yonent buy feeñ ci ginnaawam bu fiy indi sharia bu fiy jëlee lislaam. Ndax Seydina Limaamu dafay indi sharia bu fiy jëlee lislaam? Wooteb Seydina Limaamul Mahdi yu akuk yonentam amul benn texte ci alxuraan wala ci sunna bi mu contredire, amul. Te contradiction boobu bu amoon, ki contredire boppam mooy Yàlla mi ko yónni soutenir ko ci ay mu'jizaat, te Yàlla ëpp na di contredire boppam. Abu Tamam nag bañ ko laajee ne ko Abu Tamam lu tax doo wax lu nit ñi di comprendre, dafa wax kaka ka laaj ne ko yow lu tax doo comprendre li nit ñi di wax. Wa kam min aibin qawlan saliman wa illatuhu min alfahmi saqimi. Fii am na benn point bu am importance bu Cheikhul Islam Ibnu Taymiya di wax ci yonent yi, wax ni ida tabayyana sidquhum wajaba tasdiqu bihim fi kulli ma axbaru anhu. Bu seen ak dëggu leere, te ni muy leere mooy ñu def ay mu'jizaat ginnaaw buñ déclaré ni Yàlla moo leen yónni, lépp lu ñu waxati danga leen cee war a dëggal lépp. Donc Seydina Limaamul Mahdiyu mi nga xam ni moo déclaré ne moom moo feeñoon démb ca Màkk, moo déclaré aussi ne moom mooy al mahdiyul muntazar. Moom Seydina Limaamu mi wax ni Yàlla moo ko yónni, def lu bari ci ay mu'jizaat, moo déclaré ni Yàlla moo ko yónni, moo déclaré ni moo feeñoon démb ca Màkka, moo déclaré ni mooy al mahdiyul muntazar. Kon lan mooy sunu faute buñ ko gëmee ci loolu, te mooy yonent bu Yàlla yónni feeñal ak dëggoom ci ay mu'jizaat yu leer? Yonent fen lu impossible la ci moom. Au contraire, dañ koy dëggal ci lépp lu mu wax, donte li mu wax dafa diis ci am xel mu mën ko concevoir. Comme ni ñuy dëggalee Muhammad ibnu Abdillah ci wax jam wax ni ci benn guddi Yàlla jële na ko Màkk yóbbu ko ba Baytul Maqdis, jële ko Baytul Maqdis yóbbu ko ba ci asamaanu juróom-ñaareel, wàccewaat ko te guddi gi jeexul. Danga koy gëm donte sam xel mënul concevoir loolu nu muy nekke, nan la loolu mën a nekk, duñ ko sax lijjanti. Naka noonu la ñuy gëmee ni Seydina Limaamu mooy ki feeñoon démb ca Màkka, ndax moo ko wax. Nan la loolu nekkee lijjanti wuñu ko. Comme ni ñu gëmee ni arrahmaanu alal arshi stawa, kanta nan la istiwa boobu di nekkee ci ko xam ne nekk na fi avant place di am, lijjanti wuñu ko. Kanta question bi kenn ki di wax naan lan la fi yonent bi di defaat ginnaaw bu lislaam matee, alxuraan wàcc ba pare, dama koy xamal bu xamul ne ñi ëpp ci yonent yi indi wuñ fi dara lu bees.
Yonente yi ay centaine lañu, te ñi nga xam ni téere wàcce na ci ñoom juróom-ñett képp lañu, muy Aadama, Shitha, Ibrahim, Idris, Muusa, Isa, Daawuda ak Muhammad. Imaanukum bil kutubi tasdiqu bi annaha inzaaluha xaqiiqu, adaduha qadun wa yaaun unzilat minha ala Aadama fi ma qad thabat, nuunun ala Shitha ibnihi, summa ala Idrisa laamun, yaa ala alxilli wala tawraatuha qad ixtawaaha Muusa, injiluha qad ixtawaaha Isa, summa xawaa zaburaha Daawudu kama xtawaa furqaanaha almahmuudu. Bu fekkee ne nag yonente bi waxul ne al imaamul mahdiyu mooy jur yonente Yàlla Isa, sama question mooy ndax dafa wax ni it du ko jur? Yonente bi dafa wax ni Isa kuy wàcce lay doon, kanta naka lay wàcce nag leeralu ko. Li mooy base suñu pas-pas ci alxuraan ak sunna ci lépp lu Seydina Limaamu wax. Bu ngeen gisee nag ci texte yi ngeen yore loo xam ni day contredire dara ci ay mbiram, loolu benn la ci ñaar yi: imma wérul wala comprendre ruñ li ci Yàlla wala yonente bi jublu. Yàlla na Yàlla fay nag Muhammad ibnu Abdillah, lam yamtaxinna bima taayal uqulu bihi xirsan alayna falam nartab walam nahimi. Kanta wax ji kenn ci ñoom di wax naan bu fekkoon ni Seydina Limaamu mooy yonent bi dellu si, kon lan moo tax ñim fi fekkoon ci ay kilifay diine bàyyi wuñu li ñu nekkoon pour toppi ko? Doon naa bëgg lool ki yëkkati kàddu googu mu continuer doon ku cohérent ci wax ji muy wax naan dañoo war a dellu ci alxuraan ak sunna pour mën a xam kan mooy el mahdiyul muntazar wala kan la Yàlla yónni ak ku mu yónniwul. Su ma sañoon da ngay continuer rester donc cohérent, jàpp ci loolu. Waaye nag comprendre naa ko ci wax loolu, comprendre naa ko, ndax li muy wut mooy ñu ko jàppale ci xeex bu salte bi muy def. Waaye sanga yu tedda yooyu, kilifa diine yu màgg yooyu mu tudd, seeni position ci wooteb Seydina Limaamu bokkul ci critère yi muy wax ni moom ci lañ war a sukkandiku. Te bu fekkoon ni ci critère yooyu la bokk, moom xamul lan mooy seen ay position ci woote Seydina Limaamu, dañ la ko wax. Bu fekkee dañoo noppi, fa sukuutu alaamatu rida, noppi màndargam d'accord la. Te seen ak ragal Yàlla la ñooñu ëpp na ñuy maslaa ak kuy sosal Yàlla. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban aw qaala uxiya ilayya walam yuxa ilayhi shay. Wax ji ngay wax, li mu gën a jege mooy koo xam ne day dox ci jéem a créer ay distance diggante taalibey Laayeen yooyu ak taalibey kilifa diine yooyu nga tudd. Te relation bu rafet bu teey bi nga xam ni mooy relier waa ahlullahi di taalibey Seydina Limaamu ak taalibey Cheikh Ahmad Bamba yi ak taalibey Cheikhuna Ahmadu Tijaani yi ak taalibey Abdul Qadir Jilaani yi ak ñu dul ñoom ci kilifay diine, relation yu rafet yi leen di relier moo jiitu sab juddu. Bi Sidil Xaaji Malik doon bind Seydina Limaamu lettre di ko xamal ne maa ngi am yéene ci ziyaar si la, bu soobee Yàlla suñu boroom, su ma amul ngant balaa yàgg dinaa fa egsi, boobu judduwoo. Bi Cheikh Ahmadou Bamba di wax kenn ci ay taalibeem naan kaan taalibey Seydina Limaamu yi bu ñëpp defoon ni ñoom kon sawara fay, di ko wax naan kaan aljanay borom bi buñ leen ko ubbilul ëllëg duñ ko ubbil ku dul ñoom, boobu judduwoo. Buumu cofeel ak mbëggeel gi dox diggante ahlullahi ak ñu baax ñooñu, yow tuuti nga ci dog ko, tuuti nga ci dog ko. Rôle yu salte yi ngeen di jouer ci biir mujtama bi, bu ngeen bëggee ñu leen ci jàppale, ut leen ko ci ñeneen ñu dul suñu mbokk yu tedd yooyu. Gisuma nag question bu gën a suufe di wax naan bu fekkoon ne Seydina Limaamu mooy yonent bi dellu si, kon lan moo tere kilifa diine yooyu bàyyi li ñu nekkoon ngir topp ko? Ci lan la kilifa diine yooyu nekkoon ba di ko bàyyi, lu dul jaamu Yàlla ak jàng ak jàngale ak yar nit ñi ci lislaam, te ñu koy def ci digalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci zahir ak ci baatin. Zahir bi mooy balligu anni walaw aaya, yonent bi moo wax ni li ma leen jox ci ay message jotal leen ko ñi mu àggul ci ñoom.
Baatin bi mooy lu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba li muy wax naan: amarahu salla alayhi llahu alayhi fil ali wa man walahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusxa min ahli zaman. Yonent bi moo ko jox ndigal ci mu yar murit yi, jàngal leen li ñu war a xam ci mbiru diine. Soo lan lañ koy bàyyee te ñun ci ngoy def ci digalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Kilifa diine yi nga xam ne ñoo jamononte ak Seydina Limaamu ñu bari lañ, du ñu jeex, c'est des centaines wala des milliers, du ñu jeex, du ñett, du ñeent, ñu bari lañ. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo gàddaay seeni kër, bàyyi seeni kër, bàyyi seeni njaboot, bàyyi seeni alal, bàyyi seeni tool, ñëw fekk si Seydina Limaamu, li des ci seen ak dund ñu paase ko ci wetam. Ku mel ni Cheikh Makhtar Lo mi nga xam ne wax na ne martabatul qutbaaniya ba ma kay am aw ma 40 ans. Kooku nga xam ne suñu borom mi ko bind sax dafa amoon kersa ci moom. Moo tax ba mu jullee fajar ba pare, bàyyi njuga ja kar ko nekk sanga bi: sama soxna dafa am doom, te saa yu amee doom rek day génn àddina ci ak ndaw, ma bëgg kii nga defal ma ñaan suñu borom def mu dund. Cheikh Makhtar Lo dane ko tuddee ko sama yaay ndax Yàlla rus ma ci, mu tuddee ko yaayam yaa yëba naata mu dund. Loolu benn catégorie la, ñu bari lañ nag, du ñu jeex, c'est des centaines yu fees dall ci baatin. Am na ci ñoom ñoo xam ne seen ngëm ak nangul Seydina Limaamu dañ koo bind muy lu fes, waaye taxul ñu génn ci tarixa ba ñu nekkoon. Ku mel ni Cerno Yaxya Li, boroom xam-xam bu màgga boobu, boroom baatin boobu nga xam ne ñi ko xam sax dañ daan wax naan moo nekkoon sëriñu Baay Ñas. Kooku nga xam ne moo doon ñëw Ndakaaru, bis bi mu demee ba oto bi dugg ci biir Dakar ba jege côté Yoof, ci la dégg haatif buy wax ak moom. Haatif mooy luy wax ak yow ngay dégg kàddu gi te gisoo jëmm ji. Nekk Cerno, dugg nga ci suuf soo xam ne ngën di mbindeef fi lañ ko suul. Mu bind ko ci ay bayit yoo xam ne ak njabootam duñ ko weddi, wax ni: lamma danawtu dunu wan qaala li haatifun daxalta ardan biha xayrul wara dufina. Mu bind ko. Cerno Yaxya Li boobu, bi Seydina Isa Ruuxullahi doon dem France, moom la bàyyi woon, moo doon garde jàmmalaay fi ñu denc Seydina Limaam. Ndax loolu dafa taxoon mu génne ci tarixa bi mu nekkoon? Jamais de la vie. Ndax génne nit ñi ci seeni tarixa indiwu fi Seydina Limaam. Am na it ci boroom xam-xam yi nga xam ne jamononte nañ ak moom, am na ci ñoom, je le dis, ñu ko weddi, fésal seen ak weddi, waaye tamit fésal seen ak alku. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla mu dab leen ak yërmandeem, ndax yërmandeem mën naa dab ku ne. Ku mel ni Ahmadou Kan ca Sàkkal, boroom xam-xam la woon boo xam ne waa Ndakaaru dañ ko daan xaar bu fi ñëwee, lu leen réere lu bari ci seen mbiri diine ñu di ko ko laaj. Bi Seydina Limaam wootee, ñu laaj ko: lan nga xam ni jëm, lan nga xam ci jëmm ju taxaw fii di wax ni Yàlla moo ko yónni? Dafa wax ni day alku, may leen ko 3 jours, parce que moom ci xam-xam bi moom xam na ni Yàlla ku koy sosal dalay alak ci anam bu mel noonu. 3 jours yi mat, mu ne may leen ko 3 mois, parce que Yàlla ku mën a jey ab jaam la. Biñ ko mayee ba bi 3 mois yi matin, mu ne nañ ko mat may 3 ans. Bi 3 ans yi matee, Seydina Limaamu continué di wax li muy wax, delluwu ci ginnaaw. Yàlla di ko gën a soutenir ci ay mujizaat yu leer. Daf doon voyager, dugg ci gaal, wax ne bu fekkee ni li muy wax lu wér la, la Yàllaa ko yebal, fa ma jëm Yàlla bu ma fa egsi. Ahmadou Kan dafa daane léeg dégg haatif buy wax ak moom bu mel ni bi doon wax ak Cerno Yaxya Li, nekk alku nga de, parce que Yàlla moo ko yónni. Moom la imaam Muhammadu Saxiir di wax naan at ya mat ñu ñëw, mu ni leen: maa ngi waat bu fekkee ni njiin mooy limaamu Seydi Zaman laa asilul xariya, mooy duma àgg fa ma jëm. Daa di dugg gaal ga di dem ba haatif ba wax ko solom: waat nga lakka mooy nga limaam fii kalaanal xosrati. Mu door a binda lettre te naan ka jógoon di waat lakkana, yéen ñi des ni leen amana bi imaami rahmati. Kantaa nag bu fekkee ni suñu borom dafa nëbb gën di mindéef ku mel ni Ahmadu Kan ak kudul moom, loolu du ñu jaaxal, ndax xaatimul awliyaa yi di chefu awliyaa yi, suñu borom nëbb na ko nitu Yàlla bu mel ni Muhyiddin Ibnu Arabi, comme ni ko Baye Ñas leeralee ci Tanbihul Askiya fi kaw ni Cheikh Ahmad Tijaani xaatimal awliya. Mu ne moom àggoon na ci Yàlla, moom Muhyiddin Ibnu Arabi, ba jàppani xatmul wilaaya ci loxoom la ne. Bu bindoon ci ay bayit sax wax ni: binaa xatamallahul wilaayata fantahat ilayna fala xatmun yakunu laha baadi. Mu ne bi mu waxee loolu la ko suñu borom nekk ca Ibnu Arabi: loolu du sa cër, loolu cëru nit Yàlla la buy feeñ ci mujjug jamono.
Mu wax ni xuus naa ci géeju kumpa ngir wër nit Yàlla boobu, xam kan la ak fu mu nekk, luy tëram, luy askanam, fan lay feeñe. Mu ne fa ma atlaani llahu ala cheyin min dalika wala chamamtu lahu raihatan aslan. Suñu boroom wanuma dara ci ay mbiram, xetam sax xeeñoo. Donc bu fekkee suñu boroom Muhyiddin Ibn Arabi la nëbb xaatimul awliya, kon xayrul anbiya Yàlla mën na koo nëbb ko dul moom nag. May jaar ci loolu nag di moytuloo ñi nga xam ne ñooy samay mbokk ci waa ahlullah, ñuy waxloo kilifay diine yooyu lu ñu waxul. Te nag damay gis lu bari ci seeni bind, ñoom bind kilifay diine yooyu, damay gis lu bari ñu di ko déformer, ay taalibe Laayeen di ko déformer ak di ko mal interpréter. Te wax dëgg Yàlla amoo leen soxla ci def lu mel noonu. Dëgg kenn du ko soutenir ak i caaxaan, te déformer bindu nit yu baax yooyu tooñ gu rëy la, amuleen ci benn soxla. Nit ki day xam ay limitam mu taxaw ci. Abu Xiyaan ak tawxiid yi daf daan wax naan i'raf nafsaka taslam walzam xaddaka taman. Xamal sa bopp nga mucc, yem ci sa ay limite nga sauvé. Bi ma gisee Ibnu Arabi bi ma wax léegi, Muhyiddin wax ni al imaamul mahdi yubaayi'u al aarifuuna min ahli al xaqaa'iqi an shuhudin wa kashfin bi taarifin ilahi, ne al imaamul mahdi bu feeñee ñi xam Yàlla dëgg suñu boroom ñoo koy jaayante. Te mu ne suñu boroom moo leen di dévoileel ay mbiram, fa ñu toog lañuy toog, suñu boroom di leen wan ay mbiram, ñoo koy jaayante. Bi ma gisee wax jooju ci laa xam ni ñi nga xam ne seen xol amul leer, yamuñu lu dul di sukkandiku ci ay textes yoo xam ne mënuñ koo sax comprendre assez, duñu bari ci ay taalibeem. May tëj sama wax ci fàttali ahlullahi conseil bi nga xam ni al aarif billahi Muhammadu Saxiir moom la leen joxoon. Mu ngi ko joxe woon ci mujjug dundam, ci feebar bi mu génnee àddina, wax ni jamono ji ñu nekk boo téyee ci dëgg mu leer la ni li nga téye dëgg la, nee na da ngay téye bu dëgër, nga dox sa dox te bañ a gestu. Mu ngi ko wax kenn ci njabootam, ginnaaw bi mu ko nettalee aw nit woo xam ne dañ leen doon intoxiqué, di leen génne ci ahlullahi, di dugal ci seen bopp yeneeni gëm-gëm, ba seeni waajur ñëw ci moom di ko ko jàmbat. Mu wax ni am na benn lim, mu wax ni kuñ ko mës a indil ci ñooñu daf lay laaj d'abord ndax génn gi nga génn ci yoon wi sa coobare la, yaa ko choisir, wala dangaa jàppani loo tayul la, bëgg ku la taxaw. Bu dee loo wax loo choisir la, dalay bàyyi, du la aider, dalay bàyyi ak sa choix, la ikraha fi diin hatta tabayyana rushdu min al-ghayy. Mais bu fekkee ni nag da nga bëgg ku la wallu te jàppani dañu la intoxiqué, daf lay jox benn lim ci laa ilaha illa Allah, boo ko werdaa rek xam ne bàyyi laay la Yàlla yónni. Keroog bi mu leeralee kenn ci njabootam gi loolu, waxtaanal ki ci Seydina Limaamu lu bari, waxtaanal ko ci laa ilaha illallah lu bari, xamal ka ni sirru laa ilaha illallah Seydina Limaamu la ko suñu waroom dénk. Ginnaaw gi la ko wax ne jamono bii ngeen toll nag, boo téyee ci dëgg te xam ne li nga téye dëgg la, da ngay téye bu dëgër, nga dox sa dox. Ahlullahi, li ngeen téye mooy dëgg, ki ngeen àndal mooy as-saadiqul amin. Kon téye leen bu dëgër te ngeen dox dox bu dal nag, te bu leen gestu xaj yi mbow. Te li ma leen di ñaan mooy ngeen amee mindset bi Mahatma Gandhi amee woon. Daf daan wax naan "I will never let anybody walk through my mind with their dirty feet." Man duma permettre benn doomu aadama mooy doxantu ci sama biir xel ak ay tànkam yu tilim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.